Bismillah, auzu billah, inna waliyallah wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, tey ñu bëgg a dikkaan ak yéen ci secret bu gàtt rek te làmboo ay njariñ lu yéeme yéeme yéeme, muy képp koo xamante ni nekk nga ci bërëb, amaana nga luyee fa wala ñu abal la ko, ñu bëgg la fa génne te jekkoogoo ko, na nekk nag ne saa yi boo ko amee rek na nga fay boromam. Secret boo xamante ni bis boo ko defee ci barab fekk soobu la, sunu borom du la fa jële bi iznillahi taala. Waaye bu dee loolu luyee la nag, bis boo amee rek nanga daw gaaw fay boromam, ndax sunu borom àndut ak way tooñi. Secret bi nag nañ koy defee yomb na, comme xaatim bi nga xamante ni bind naa ko, moom ngay bind def ko ci lu mel ni pot de fleur wala garab wala njàmbat boo xamante ni ca kër ga rek lay nekk. Bu dee amaale nga doomu mbante nga jiyaale ko ci, bu dee amoo kayit nga ji ko ci ab pot de fleur boo xamante ni day nekk sa kër ga rek nga koy roose saa soo xëyee. Secret bi nag, gannaaw li may wax ne man secret bi ma dugg rek dama koy utal dalil, ndax nit ki lépp lu muy def dafa nekk lu mu war a xam. Ñu ngi ko tënkee aaya bi suñu boroom di wax: xaala Muusa li xawmihi istainu billahi wa sabru wa innal arda lillahi yurisuha man yashaau min ibadihi wal aqibatu. Dafay wax ne Muusa dafa ne sunu boroom moomam suuf si te moo koy donduloo ku ko soob. Fi nga xamante ni fi la yaatal baa bi ci xaatim bi, fi ngay bind sa tur. Am na zikkar nag boo xamante ni moo ci topp, danga koy zikkar sa barab ba. Bu ko defee li nga ci sàkku sunu boroom dana ko def li wajhillahi taala ci lu amul benn sikki sàkka. Waaye comme ni ma ko waxee rek, lépp lu ci waay def rek na ci am ab jubluwaay boo xamante ni bu sell la te namu ca rek lijjanti ay jafe-jafeem ak ay situation. Bu dee gannaaw ba lu mu war a fay la, moo xam ne lu tegu ci ndoddam la, waxalaa kulli aalin daf kaa war a fay. Comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen ga, sunu boroom àndut ak way tooñ yi. Yàlla na sunu boroom defal dégg ak topp. Te képp koo xamante ni yaa ngi liir sunu ay vidéo, ñoo ngi ñaan nga koy aimé te di ko partagé, ndax mooy may doole li nga xamante ni mooy chaîne bi. Kenn mën see jot, keneen mën see jot, ndax comme li may wax rek, loolu rek mooy jubluwaay bi. Amuñ ci beneen jubluwaay lu dul yaatal xam-xam, ndax diine ji moom diine laabirante la, addiinu anasiha. Yàlla sunu boroom may ñu kàttan ba nga xamante ni duñ soxlaal dem ci wala nekk ci bërëbu kenn bi iznillahi taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.